Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Nee na ndax Fallou ñu bari ci koñ bi xamuñu ko. Waaye soxnaam tax na ñu bari xam ko. Nee na ndax fu nekk lay dem di waxtaan ak ñëpp. Nee ba ñëpp xam Fallou Ndiaye mii. Nee na kii mooy délégué de quartier bi. Nee na moom mii fii la dëkk, waaye ñoom ñaar ñoo bokk Lambaay gënu dëkk, ñoo ko bokk. Nee na doomam yii amuñu kenn, xamuñu kenn, ci moom mii rek la ñuy ñëw di kaf, di foo, di ree. Nee na Yàlla xam na lool de. Nee na kër gi nag moom. Nee na wax dëgg Yàlla kërug taalibe la.
Ki fi nekk, ki nga xam ne mooy yaatal di xatal.
Nee ki fi nekk nga xamante ne mooy yaatal di xatal. Yaatal na mbokki Fallou Ndiaye yëpp te yaatal na it Fallou Ndiaye mii.
Li gën a baax ci jigéen mooy.
Nee na li gën a baax ci jigéen.
Fonk sa jëkkër.
Nee na fonk sa borom kër.
Te di ko wutal ay nit.
Te di ko wutal ay nit.
Te loolu lay def nag.
Te loolu lay def.
Ndax nun ñii.
Nee na ndax ñun ñii.
Fallou mii yéen la nekkal.
Nee na Fallou mii yéen la nekkal.
Waaye moom xëy dem liggéeyi dellu si waat rek.
Waaye moom xëy dem liggéey dellu si waat ci kër gi.
Rek mooy loolu mooy loolu la ñu xam ci moom.
Nee na loolu rek la ñu xam ci moom.
La ñu xam ci moom.
Loolu la ñu xam ci moom.
Jabaram nag.
Nee na soxnaam nag.
Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, bu baax la.
Nee na waxoon na ko, dina ko waxaat. Jigéen ju baax la.
Te di nag jigéen góor waru koo gërëm te jëkkëram gërëmu ko.
Nee da di nag jigéen góor waru koo gërëm mukk fekk jëkkëram gërëmu ko.
Man nag damaa nangoo ci jëkkëram mu toog ci télé di gërëm jabaram.
Nee na nag moom dafa nangoo ci jëkkëram mu toog ci télé di gërëm jabaram.
Kon sañ naa koo gërëm.
Kon sañ na koo gërëm.
Waaw, loolu daal moo doon kaddu yi.
Nee na loolu moo doonoon kàddu yi.
Lu ci jub itam.
Nee na lu ci jub nag.
Xam leen ne saa borom.
Nee na xam leen ni Yàlla sunu borom la. Nee na lu ci dëng it. Nee na jubluwu ko ci de.
Doomu aadama moom.
Doomu aadama moo matul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo sunu dijaay ji toog. Nee na di nuyu Pape Faye mais nga xam ne sunu mag la, sunu doomu bàjjen la. Nee na Xaadim mi, Fallou mi rakkam la. Nee na ñoom ñaar ñoo bokk benn papa. Nee na moo Fallou Ndiaye nee na moom mii moo fi seen xalifa, ndax fi mu nekk nii mooy ki fi mag ci góor ñi fi ne. Waaw. Nee na rakkam la. Nee na durant bi ñu nekkee Bawol ba ni ñu nekkee Ndakaaru. Nee na Yàlla dogal na ni sax ñoom ñaar danoo rusante. Nee na yenn saa yi day génn sax ñun nit ne ko sa mag ji, waaye day ree rek bàyyi noonu. Nee na lépp loo dugg ak lépp loo bëgg, yàlla na la ci Yàlla sunu borom taxawu. Nee na parce que rakk ju mat rakk la. Nee na parce que mën na ne su ko neexoon tey jii. Nee na su ko neexoon ne bokkunu domaine bi nuy yëngu man ak moom. Waaye teewul nag mosuñoo jote dara. Nee na rakkam moom ci moom mii la nekkoon Fallou Ndiaye di jàng métier. Ba keroog bi mu koy ber. Nee na moom mii li mu mën a rakkam ji mu bokkal ndey ak baay Fallou Ndiaye, moom mii mënalu ko rakkam. Nee na moom mii li mu mënal Fallou Ndiaye mii magam mënalu ko. Nee na kon mënuñu lu dul def li ko ñaanal moom Fallou Ndiaye. Nee na di gërëm Pape Faye bi nga xam ne seen doomu bàjjen la, seen lépp la. Nee na kon loolu la ñu amoon ci kàddu yi ñu doon wax, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf. Jamaïcain nee na ñu ngi sant mbooloo mi fi teew yëpp. Nee na nag di ndokkeel Fallou Ndiaye ci bés bi.
Nee na gan gii ñu tuddee sëñ Xaadim, Yàlla na yor jikko turandoom. Yàlla guddal fanam te wéral ko. Boole ko ci magul islaam yi. Nee na Fallou Ndiaye nag làmb moo ñu boole. Nee na xamante nañ ñun avant ñuy nekk promoteur. Nee na bokkoon ci kuréel avant ñuy tëgg làmb, ñu jël ñu bokk tuddee ñu benn drapeau mi groupe baax. Nee na Fallou tuddee leen ko. Nee na ñu am nag ay relation humaine yoo xamante ni di dund ba ñëw dugg ci làmb. Nee na bu ñu ñëwee ci làmb nag am na ay jikko ñu xaw a bokk. Nee na nag ay nit bu ngeen bokkee jikko rek mën ngeen a ànd. Nee na kon nag bésam bii buñ ci teewee muy bésu Fallou Ndiaye bii dinañ ko seede ci kanamu doomu aadama yi. Nee na di sant promoteur yi fi teew yëpp. Nee di wax nag Ibrahima Diop, Kajoor Production, mention spéciale. Nee na nii nga def defal nga ko promoteur yëpp. Te du tey rek nga ko def. Nee na bi mu ñëwee ci làmb yàgg na, waaye bi mu ñëwee ci suñu biir yàggul. Nee na bi mu ñëwee suñu biir ba léegi nag jikko ju rafet rek la ci def. Nee na képp ko xewle rek lim ci war a def lépp la ciy def. Nee na ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant Mor Diouf, di sant Modou Baye Fall. Nee di sant njaboot gi fi teew lépp nag. Nee na nag di teewal promoteur Parcelles yëpp. Ñoom Ibula, ñoom Mansour Ba, ndax tey dañoo am bés. Jamono ji ñu ngi arène nationale. Nee na kon bu dul woon loolu ñoom ñëpp ay teew tey ci bis bi. Nee na promoteur benn bu xewle rek ñëpp a xewle. Nee na di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di ngeen wax jërëjëf. Loolu kàddu jame ñaar yàgg na. Nee na yaakaar na ni transport lañ doon ànde. Nee na taxi bi mu njëkk a jënd. Nee na moom mii la ko jox. Nee na mu dawal ko ay weer. Mu jëlaat beneen taxi. Ne ma xoolal koo ko jox. Nee na ñu ànd ba toll Yoof ci banque Pamecas bi. Mi ne ko Ibra, fii la ñuy denceeb xaalis. Boo denceeb xaalis, boo amee yenn somme yi, dinaa la jaarale fi ma jaar. Nee na kon amul sa sant, amul sa fay, mi ngi lay sant di la gërëm. Nee na te loolu yombul. Nee na yëkkati ay millions wan nit fa yoon wa muy jaar yombul. Nee na mi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi, ñun ñépp ñu maase teewlu. Sa Touba, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay wi la Yàlla jox. Di nuyu Lamine Lutte TV, di ko ñaanal Yàlla guddal te yokk teraangam. Di ñaanal bu baax mbay guy gi, la Yàlla sere sa ndam. Ñu maase teewlu kàdduy sëriñ bi, ndax kii uuf doom ji tudd ko, ku ñëw fekkan ko fii muy tudd doom ji, nga xam fi ko suñu xabaan jaarale, nga xam ne war naa mën na nekk, nga xam fi mu jaar ak daare alquran war naa mën na nekk, nga xam fi mu jaarale ak ngërëm yu bari war naa mën na ne. Sëñ Fallou, juumoo le, juumoo benn yoon. Kii nga jox doom ji mu uuf ko tudd ko, giñ ñaa ni ku bari ngërëm la, giñ ñaa ni ku bari tubarkalla masha Allah ay sant la ci diggante Serigne Xaban moom Cheikh Mouhamad Fadal ak mbooleem koo xam te ji yaaga Touba bokk ci wàgg. Sëñ Fallou am na sa ngërëm, làq na sa ngërëm, waaye mu ngi koy jëfee. Kon sëñ Fallou, ñu ngi ñaan Yàlla guddal saw fan te yokk sa teraanga. Bi may sante Cheikh Mouhamad Fadel léegi la ma turandoo wi déy ni ma am na ci ay kàddu, ndax ñett ku la ko defal wàccoo na ak yow. Ku la bu Makka wàccoo na ak yow, ku la tuddee doom wàccoo na ak yow, ku la bu gendarmerie wàccoo na ak yow. Kon bismillah. Turandoo wi nee na asalaamualeykum mbooloo mi. Nee na xaritu turandoo yi mooy nuyu asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, rawatina sunu kilifa yu tedd yi teew jataay bi.
Rawatina sunu nijaay bi toog ci jotaay bi. Nee na xamante ne moom tete ci lépp, moo xam ci taxawaayu àddina, ci liy jariñ doomu aadama bi, nee nit man ko cee naw, muy teraanga ak fulla ak jom. Te loolu suñ la fekkee fii, sunu xol day sedd guy. Nee rëcc wuñu benn yoon ci yar bi ñu leen yar. Nee ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant mbooloo mi yëpp, di rafetlu kàddu yi fi jib yëpp rek. Waaye jotaay bi sunu yëf la, rawatina jëlaat doom ji tuddee ñu ko. Ne kon loolu kat teraanga mënu kaa féete kaw, ndax sunu ñëwee waxuñu rek mën naa nuru leneen. Rawatina nag Cheikh Mahamad Fadel, tur wi neex lool, ndax moom ñoo na ànd bi di nekk en ba léegi. Tey jii Yàlla def ñu ay muskàllaf, ñu doon ay parents d'élèves. Ne loolu rek tubarkalla macha Allah tout tànki. Ne kon ànd bi dëgg la. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Fallou Ndiaye ci ni mu àndee ak ñun. Ne saa yu nekk rafetal mi rafetal jëmee ci ñun ak taxawaay bi taxawaay ci ñun. Nee nag ci doole ak ci lépp. Nee na délégation bi nu àndal yépp rek ñu ngi sant jëmale ko ci Fallou Ndiaye, di Samba Diallo mi ak Khalifa ak Ousseynou Diallo, man Ibrahima Diop ba si Bamba Diouf mi ñu tur turandoo wi. Ne Yàlla dogal nit mu nuru na ko mun wax ci mbooloo, waaye xolam sedd na guy ci cër bi nga xam ne Fallou Ndiaye cëralee na ko. Kon ni nga Yàlla tur tànk bi, yàlla na ko Yàlla dundal tabarkeel ko bam ñu taxaw bu baax a baax, lu ñëpp fekk ko. Sëriñ bi, mbooloo mi ñu maase déglu sëriñ bi. Mbooloo mi ñu maase déglu kilifa gi. Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Fallou Ndiaye bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Borom bi tabaraka wa taala, lépp lu ab yulli seen Yàlla bu ko ci kenn ëppale, ndax moom sunu nit la, sunu xarit la, sunu wëllëre la. Dépp ba ni xale ba tey, dépp ba ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Te loolu as góor rek moo ko man. Fallou Ndiaye, wul sëriñ bi kaddu yi mu yëg jëmale ko ci yow. Nee na ko ñu ko sant bu baax a baax ci jëf ji. Nee suñ ko xamee ginnaaw Yàlla kat, PDG Dieye Papa Ndiaye ngi laa ñox bàyyi ma Samba. Waaye li ñu ko jàppee nee Dieye taxut, moom mii moo ñu ko wan, ndax nit mën na laa boole ak nit, waaye na ko jàppee moom moo koy def. Nee moom nag nim ñu def rek dañ ko jàppee, ndax fépp fu ñu fekk nag nii la def ak ñun. Ndax nee na am lu sant Fallou Ndiaye, di ko gërëm, di ñaanal ñi fi teew ñëpp rek, sama dafa leen jàmm, dafa leen sutura, dafa leen tawféex, dafa leen ak wér. Ndax nit lu man di am sa wérul daanaka am nga neexut. Nee nag sant nañu fi toog ñëpp, ñu leen di gërëm bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nuyu Fallou Ndiaye, di ko féliciter tamit ci li nga xamante ne tey moom moo ñu fi dajale. Yàlla dénk ko tout tànk tey nekkoon tudd mi, ñu tuddee ko Xaadim.
Benn xaritam ñu koy ñaanal xale bi gudd fan ak wér, Yàlla def ko mag, mag bu am ñam, mag bu am diine, mag bu yaatu wërsëg. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ak gudd fan ak wér, def ko dëgg jullit nag, dëgg dëgg jullit.
Lamine, ñu waxtaan tuuti. Ñu gis ni démb dafa am benn affiche bu mag bu taxaw, muy Eumeu Sène ak Sa Thiès. Nan nga gisee combat boobu?
Waaye combat bu neex la, combat bu neex a neex a neex a neex a neex la vraiment. Maanaam Eumeu Sène ak Tapha Tine bi ñu bëree, su fekkee moom ak Balla Gaye seen combat bëriwuñ ko rek, xel yëpp ci Eumeu Sène ak Sa Thiès lay dem. Man sama xel combat boobu kese la demoon, te jàpp naa ne combat du ko dàq ci saison bi yi passé yi ñëw. Gëm naa ne combat du ko ci dàq, waaw.
Ñu gis ni Eumeu Sène dafa bëre daanu, ñëpp ne combat ak Sa Thiès, loolu lan la?
Mais combat bu loolu day am combat yoo xamante ni maanaam mooy imposer boppam. Combat amateur la, et puis ñaari mbër yëpp sóoraale woon nañ ko. Eumeu Sène gis nga ko dëju Papa Aziz Ndiaye bi mu ñëw sax tëkkuwante na fa ak Sa Thiès. Ñoom ñaar ñu am benn complicité. Eumeu Sène am yéene ci moom, parce que tamit ak lu mën a xew moom mooy maye sens combat pour mu taxaw, moom la doon neex. Mu am yéene ci Sa Thiès, wax na ko dem ci jàkkaarloo bi, ci signature bi. Sa Thiès aussi am envie bëre ak Eumeu Sène, waaye prouver ko tamit, dafa prouver li ay moromam def rek, li fi Boy Niang def, Ama Baldé def ko fi, loolu la fi def, te même génération lañ. Kon Eumeu Sène su ko tàllalee loxo, loolu day jaadu.
Mais le fait que Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois te jël rakam, loolu du am benn pression ñoom ci côté préparation?
Waaw, mais Sa Thiès laaj nañ ko ko, mu ni loolu su ko bëre waalee day mel ni gëmul Yàlla. Loolu sax waxin la, mais mënu ko ñàkk bëre waale, mënu ko ñàkk bëre waale. Tey Eumeu Sène mënul daan Balla Gaye deux fois, ngeen bokk ndey ak baay, yi mu koy daan yëpp nga nekk ci cumikaay yi, nga ne loolu duma ko bëre waale. Loolu xel nangu ko. Dina ko bëre waale, mais tey mën na bañ a nekk pression ci moom, au contraire motivation la, parce que làmb tamit loolu moo ci mas di am. Kii ñëw daan say mag, wala kii ñëw daan say tête de file, wala daan sa papa, nga ñëw jëlal ko revanche. Loolu moom yàgg na di am ci làmb. Benn ngi nii nag, ndax dana ko réussir wala du ko réussir, loolu moom jour rek lañ ci xam dara.
Ñu gis ni Sa Thiès mi ngi soog a am combat boo xamante ni ci carrière am mën nañoo wax ne combat haut niveau. Mën nañoo gis Sa Thiès loolu, Sa Thiès ñu gis ni mi ngi soog a am combat boo xamante ni mën nañoo wax ni combat haut niveau la par rapport ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Ñi mu bëre bëri naa roi des arènes, bëre ñëpp. Combat bi lan moo ko war ci combat bi?
Liggéey moo ko war ci combat bi. Sa Thiès mën na bëre te Yàlla dogal na dafa am avantage boo xamante ne mbër yu bëri amuñu ko, mooy rapidité, technicité am aussi foo ko natt weesu na ko. Mais mu ngi bëre koo xamante ni mën na bëre lool lool ak mbër buy bëre ci kawam. Dafa am mbër yoo xam dañu mën bëre kuy bëre seen kaw, surtout ku koy song ci ay tànk. Xanaa xam nga Eumeu Sène mook Tapha Tine dafa bi ñu demee deuxième round dafa waroon a bàyyi Tapha Tine bëre ci kawam, da ko waroon a lalal ay tànk, bàyyi Tapha Tine bëre ci kawam. Moo tax Sa Thiès na def attention ci côté boobu noonu. Eumeu Sène dafa mën a bëre ak mbër buy bëre ci kawam. Mën na daan Eumeu Sène nag, mais am Eumeu Sène aussi am na qualité. Maanaam combat bu ko kenn yombal Sa Thiès daal, ci kaw gàttal, bu ko kenn yombalal Sa Thiès, waaw. Ci kan? Non, du risque ci Sa Thiès, du risque ci Sa Thiès. Sa Thiès bu daanee Eumeu Sène tey, kenn dootu ko bañ ci làmb. Su ko Eumeu Sène daane tamit, lu mën a nekk la, parce que comme ni ma waxoon Ada Fass rek, ci Zos laa koy wax, Eumeu Sène daan na ñu man Sa Thiès, waaw.
Dañoo laaj Makan démb mu ne Makan dañ koo laaj démb mu ne Eumeu Sène yoreel na ko avance, avance su Franc mi ngi fi, dafa am benn contrat bu leen lié. Ñu gis Eumeu Sène jot na Sa Thiès, ñu gis Franc da doon dëkk Sa Thiès foofu noonu, lan nga ma ci?
Ah, waxi contrat moom du ma ci wax. Makan la mu séq ak Eumeu Sène, loolu ñoom ñaar ñoo ko séq. Baye Ndiaye la mu séq ak Eumeu Sène, ñoom ñaar ñoo ko séq. Waaye ak lu mën a xew daal, lépp luñ ci def rek nañ ko waxtaanee, parce que benn famille lañ. Tey Baye Ndiaye ak Makan ay frère lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Eumeu Sène aussi même chose, doomu Gaston la. Loolu yaakaar naa ne Gaston yàgg naa taxaw fu nekk di ko wax ñe, ndax Gaston ku ko xam xam ne ku ñeme position la, te yàgg naa taxaw Eumeu Sène. Mais la ca biir moom maîtriser wu ma ko, maîtriser woo ko, dañ ci bañ a sori rek. Waaye ak lu mën a xew, Franc mu ngi fi, na xaar, après dina am combat.
Waaw, non, du perdant parce que adversaire yaa ngi fi. Tey na ku amul la gën am jël la fa sës, na jël la fi sës, dàqante gaay rek. Yàgg yàgg dañuy daje, yàgg yàgg dañuy bëri ñoom seen biir, waaw. Merci.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico